Nekkoon xotteeku nañ bu yàgg, yii fi nekkaat yéen a ko bind. Dofu leen dina jàpp leen.
Ba pare moom Yéen rek lay may. Yéen rek.
Xam ngeen bu baax li ngeen war a def.
Moom daal boppam génn na ko ci.
Waaw.
Waa baax na, xam naa ne bu ñu continuer yéen Dakar, ok, ak buy itam dafa neex de, ay citron ak yooyu.
Man yéeni guy laa, yéen yéeni Dakar.
Tey da nga am gan de.
Ah, ma yéen mu fekk ko fi ko dalal, maa ko dalal de. Xam naa ni cas bi buñ ci wax duñu mës a pare, ndax dina yéegal li nga xamante ni mooy xol yi, tàngal dënn yi bu baax a baax, parce que liñ ci war a wax bëri na trop trop trop, mais am na loo xamante ne nag yoon moom yenn yi nga xamante ne moom la ñu war a wax. Ah, ñun dañuy wax rek li nga xamante ne moom la ñu génnee ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi, ñëw étaler ko, xool li nga xamante ne nii moom lañ ci xalaat wax ko. Bu fekkee lu ñaaw la, ñi ngi jéggalu bu baax a baax. Bu nekkee lu rafet la nag, foog naa ne war nañ ko mën a bokk ñun ñëpp, ba ci ñi nga xamante ne peut-être sax ñoom ñoo gérer mbir bi, ñu mën ko cee jël comme exemple. Donc di remercier Jimbori bu baax. Mais nag buñ paree ci loolu, dama bëgg ñu tëjee li nga xamante ne nii mooy clip bu bees bi nga xamante ne nii Wally def na ko, même pas 2 heures de temps ou même pas 3 heures de temps, moom ak Baye Mass, ah, mu tuddee ko Yaa Tay. Donc Yaa Tay booleeg liñ doon waxtaanee, rey gi léegi bëri na, def ju ñaaw ji bëri na, donc nit ñi ñoo tey lu leen neex def. Mais moom Yaa Tay ci beneen facette la ñëw, mais dafa am ay kàddu yu doy waar yoo xamante ne macha Allah mi ngi ci, ba nga xamante ne mi ngi naan sama geño geño baay. Man loolu rek moo ma ci xaw a kii, donc ma bëggoon laajte rek, xam nga olof dafa doy waar. Geño baay, am na ñu naan geño baay lii la, ñii naan laa la.
Xool geño baay de, sama geño laa rocc.
Waaw.
Loolu la.
Geño, waaw, voilà, man maa ma wax nga dëgg, parce que geño baay la ñun moom lañ tàmm.
Non.
Sama geño laa rocci.
Séeréer mooy waatee sama geño baay.
D'accord.
Mais sama geño laa rocc jox la.
Si on a l'habitude de dire ça, moo tax ma wax ko.
Yaa ngi dégg,
Donc baay bi waxu ko ci, mais sama geño laa rocci. Donc ñii di wax geño lii la, ñii di wax laa la, donc dama bëgg nga wax ma ci ban la ci, lii wala laa. Décortiquer ñu ko daal.
Waaw, ok, xam nga Waly waykat la. Gis naa ni maa ngi koy déglu, mi ngi way. Buy way man dama koy dégg, dama koy dégg, damay xam ne mi ngi way. Parce que way, da nga daan way ba pare desal journaliste yi luñ la laaj.
D'accord.
Gisoo way bi dafa way ba pare desal yéen loo leen ko laaj.
Dëgg la.
Parce que da ngeen ko déglu, mënoo leen koo muñ. Mi ngi way, mais waykat, gis naa waykat yu bari dañuy way ba pare ñu indi leen ci télé bi, du ñu am luñ leen ci laaj. Moo tax way bi ni mu ko wayee.
Maanaam way itam piège la.
Way piège la, waykat bi day desal lu xam ni gisal ñun ñoom Thione Seck dañ daan way way boo xam ni doo ko xam. Xam nga Thione Seck dafa naan bëyëg la muy rattoo, ku ko yaakaar doo màndim soow, pourtant ñay ba jur na soow ma baawaan jalil waay, ku bàkk ñay sib sën pënd baa lay sorox ba nga dee. Woowoo ndaama jalil waay mooy lan? Gisoo tey foo ko gisoon te déglu way bi di nga ko ko laaj. C'est que bëyëg la muy rattoo, ku ko yaakaar doo màndim soow, pourtant ñay ba jur na soow ma baawaan jalil waay. Mu ne bul gis nit mu am wërsëg ba nga yaakaar ni boo ko reyee yow mun nga jël wërsëg bi. Pourtant de mun nga ko song di ko jéem a fexeel mu nekk ku dëgër, yow nga faatoo ci. Mooy ku bàkk ñay cib sën, sën xam nga sën Bu yëngatoo pënd bi bu jógee dalay sorox si ngay soj dee.
Sën.
Loolu mooy way bi.
Mooy Yaa Tay bi.
Non, dégguloo ma. Papaam ci terme boobu la daan wayee.
Way Thione
D'accord.
Mën na la wayal 80 ans doo xam way bi. Chaque jour yow da ngay nekk ci way bi.
Jàngat.
Loolu way yooyu moo amoon.
D'accord.
Du dëgg. Xam nga, waaw, ñoom Omar Pène, ñoom Baaba Maal, yooyu noonu, way yooyu yëpp dañ ko doon way. Gisoo Omar Pène li ko tëgg tasu ko, waru koo tas. Xam nga kilifa yi léegi nangam nangam yooyu. Waali nag dafa ne daf sama geño laa rocc jox la. C'est-à-dire boobu ñun mën nañ ci wax lu ñu yaakaar, mais tamit di ngeen ko ci desalal loo leen ko laaj. Parce que xam nga moom mooy lan? Sama li dama bala ngaa liggéey da ngay takk sa geño ba pare. Doo dégg sama Papa doon la wax ni takkal sa geño nga dem fas jom liggéey teral ma.
Sa geño mooy? Mooy takk sa ndigg.
Takk geño mooy góor kay bu jógul takk ceinture bi ba mu dëgër, tubéy ji taxaw, mais doo dem, parce que taatu neen doo ko doxe. Yaa ngi dégg? Sama geño laa rocc jox la, c'est-à-dire li ma réaliser yépp laa jël jox la, loolu la ko wax.
Mais xam nga lan moo tax ñu xalaatee, ñenn ñi boog xalaatee beneen côté?
Waaw.
Mooy clip bi moo sexy. Yow gis nga clip bi?
Non, gis naa ko ah.
Xale yi am na sax ñuy naaw yéeg ci kawam.
Waaw.
Piercing yéeg, donc doy na waar, màttatu yéeg.
Waaw.
Donc waaw, doy na waar daal.
Waaw, mais xam nga
xale yu kii mooy démb kii bi nga doon wax. Fecc bi nga doon tàpp xale yu kii.
Waaw, mais xam nga day dama lay wax dara. Bu ñi ngay gis ñuy wax ni clip. Est-ce que xam nga yéen seen artistes yi, pour ñu gagner disque d'or dina jafe lool.
Ndax la?
Parce que clip yi tax ñuy xool ci clip yooyu pour nga gagner ko, ku ko fi def ñu yóbbu la police.
Clip bu taatu neen la xanaa?
Déedéet, pas taatu neen, mais clip yi jamono laaj.
Américain yi, comme américain yi.
Non, mais dama ni jamono clip yi ngay yi tax nga jot ci disque d'or yi.
Waaw.
Foofu munoo ko fi def.
Kon kenn defagu ko fi.
Non, kenn defagu ko fi. Pour ñoom ñu def album international ba def clip bi nga xam ne carrément mooy tax ñoom ñu bokk. Ñoom ñëpp amaguñ fitu def ko. Parce que musique bi libéré wuñ ko ba pare. Chaque jour da ngay nekk di musique ñu lay fexeel. Day am ñoo xam ne parce que fexeel nit ki, gisoo Nigériens yi seen artistes yi dañ leen a protéger. Ñun fii du ñu protéger suñu musiciens yi. Chaque jour da ngay gis kuy xëy di leen attaquer.
Kon yow D'accord nga benn musicien tëboon rek comme Wally Seck, ndax clip bi comme ni ma la ko waxee, gel bi tëb na naaw ci kawam, écarté ay tànkam, xam nga ay affaires yu doy waar.
Noonu lay demee.
Yow nee nga seetaan nga ko, donc d'accord nga tey Wally Seck ñëw ne la: "Jimbori, dama bëgg nga jox ma conseil." Nga ne ko: "Damaa bëgg disque d'or bi ma bëgg nga am, dama bëgg nga def clip boo xamante ne ni waaw, da ngay mel ni ku nekk États-Unis."
Waaw, mais xam nga tey ma wax la benn affaire.
D'accord nga ko?
Déedéet, xaaral, da nga may déglu ma wax la. Dama ne la Wally Seck jamono ju mu tombeel nii ak li musique am laaj dafa xaw a metti ci moom parce que munu ko def.
Lu tax mënu ko def?
Non, lu mu def nit ñi génn di ko xas, di wax seeni wax.
Mais moom faale.
Waa, xaara xaara, non, mi ngi def musique am, mais am na loo xam ne bu ko bëggoon def ñun duñ ko ci bàyyi.
D'accord.
Comprendre nga li ma la wax?
Ok.
Mais dama lay wax ne la Wally Seck bi mu ñëwee ci Sénégal comprendre wuñ ko ba tey, ba tey tamit comprendre wuñ ko, parce que Wally départ bi ba tey kenn kiyul, parce que coon ba mu ko indee ñëpp a doon wër naan dañ ko bëgg a coon, dañoo bëgg a forcer kii nangam nangam. Ba tey jii nii ku ko dégluwul mooy jaay rajo yi, yaa ngi dégg, di jaay télé yi.
Dëgg la.
Du dëgg, képp ku fi nekkoon jóge nga fi, moom mu ne fi, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Mu ñëw ci musique di ci def loo xam ne ñi fi newoon daawuñu ko def. Xam nga mooy lan? May xale yi loxo.
Dëgg la.
Parce que Baye Mass Mbuub mi ngi nekk MP Impossible Pro, benn label la nekk. Du dëgg? Label boobu tamit dañoo mën musique, xam ko. Du dëgg? Suñu tappaloo ak Wally Seck, ñooñu ñaar label boobu tey bu ñu indee Wally, war na noo indi sax lu raw loolu. Wally Seck tamit nangu na maye gi mu maye boppam, xale bu ñëw mu may la chance. Te Wally ñi ko jiitu nanguñ ko may lool, nanguñ ko may lool. Mais nag lu may conseiller ñooñu mooy ñu rafet ci, parce que xoola boo ko mayul dina ka nangu par force jël ko ci yow. Parce que ñooñu xam nga lu tax ñu war ko may. Newoon ci ñoom pox dem na ci moom te ñoom xamuñu lu ko yóbbu. Moo la fiy jële quoi. Wax dëgg Yàlla moo la fiy jële quoi. Mais pour wax la ne Wally Seck musique agul ba pare. Wally Seck tey bu ma taxawee ne la mën na gagner ci musique lu nekk, ban question nga may delloo? Danga ma naan lu tax nga wax ko.
Waaw, lu tax nga wax ko?
Parce que musique lépp lu mu ko jox nangu na koo delloo musique.
Pare na.
Da ngay gagner.
Waaw, pare.
Musique xaalis la.
Moo tax Sànq ma ne la Wally Seck, même nit ñi buñ koy waxal moom faalewul nag de, mi ngi dem, ah, mi ngi fonce rek. Parce que nag am na ñoo xamante ne
Mi ngi dem, mais xam nga tey ñi koy waxal li ñuy wax. Dama ne ñi koy waxal li ñuy wax, loolu lépp dañuy wax pour jot ko rek.
D'accord.
Du dëgg? Ba pare war nañ jàng ci moom benn affaire. Pourquoi ku bàyyi feneen ñëw ci moom doo dellu? Pourquoi ku bàyyi ci moom dem feneen bëgg ku la yóbbuwaat ci moom?
Loolu xanaa fecckat yi ngay wax.
Non.
Fecckat yi ñëw ak
Jikko ju rafet la wala lan la? Déedéet, waxuma fecckat kay.
Mais fecckat du Sidi Diop yi kese ñoom ñoo fa dem.
Non, déedéet, waxuma ay fecckatu Sidi Diop. Dama ne ñun sax laa wax suñu biir. Léeg-léeg nit nekk fa di wax Wally naka su dul noonu. Dem ba yow kër ga teguñu fa fetal, teguñu fa yat, dootoo fa nangoo jaar. Da ngay wut ku la indi. Pour wax la ne booy bi dafa am ay jikko yu xam ni jikko yi moo rafet.
Macha Allah.
Da xoola déjà bu musique tegoo nee moom ci boppam nit la ku war a mën a boot mbooloo. Parce que gis nga ñi mu téye ñëpp téye leen te duñu mer jafe na. Orchestre yi fi newoon une deux coow li ne fi, am na ñoo xam ne dañ daan raak ci stade yi.
Am na ñoo xam ne dañ daan dóor séddoo, dóor séddoo, cuub teel 1000 francs, 1000, 1000, 1000, amoon na fii. Bugguma tudd seen tur. Xam nga lu mu la wax? Parce que am na yoo xam ne ñu ngi ko jàpp fii. Wax dëgg Yàlla, bu àndeek Baye Mass daal, wax dëgg Yàlla, loolu rafet na.
Nice.
Sénégalais yi nañ ko fii, nañ leen jàppale, nañ jàppale musiciens yi, ñoom ñëpp nañ leen jàppale, ñoom ñëpp. Parce que musique nekkul lu ñuy tàqale. Pape Diouf bu demee beru nee, Sidi Diop beru nee, Wally Seck beru nee, kan mooy perte? Ñoom. Xoola diwoo Umar Pène, Youssou Ndour, biñ koy def fee Bercy, yow mii biñ ko soxlaa booba juddoo. Biñ ko ñëwee di def, yow xamoo ko, moo tax sentiroo ko, amul benn impact. Parce que ñi ko soxla woon, ñenn ñaa nga ca kër ya, ñenn ñaa nga armeel ya. Kon diwoo bi dafa war a am.
Mu neex benn yoon nay rafet alors.
Pape Diouf na ànd ak Wally ñu way, Sidi Diop na ànd ak Wally ñu way, ñu wayandoo. Xam nga, comme ñii niñ ko daan defee, ay diapason, ay boulevard, ñoom ñëpp di ànd, ndaanaan yi fël fii, yooyu naam. Wax dëgg Yàlla.
Mais nag Mais nag Vito, comme li kii wax dëgg la, ñoom ñëpp dañu war a juboo, mais parfois dañ koy wax, dañ naan showbiz, Waa léegi
Non, mosuñoo xuloo. Ñi ban ñin ñi waxkat yi wax ci biti, ñoom ñoo xuloo.
Mais yenn saa yi mu am yu sew nag, ay affaires yu sew.
Non, dara amul.
Waaw, yenn saa yi ñu gis ay affaires yu sew, xam nga baax li ma lay wax.
Am na non, déedéet, Mais yow ama yow, loolu jarul fàttali, mais dama ni waaw, da ngay déglu, da ngay déglu, am na ñoo xam ne danoo wax ba mel ni ku génnee 1000 cassettes.
Nit mën nañ bañ a xuloo man ak yow nii, mais yu sew man fàttaliwu ma, mais
Ci xuloo boobu la ñu nekkee esaar.
Koo bëgg a wax?
Xawma, am na woykat yoo xam ne ci wax jooju ñu doon wax contre Wally di coow ak nii, ci lañ dem ba nekk ci ku rëy, te ñoom wayuñu fi dara.
Waaw. Koo bëgg a wax?
Waaye waxuma kenn, yow continuer rek. Man waxuma.
Ah, mais ni nga waxee kay.
Non, dama laa wax nii, man nee naa la ñoom nañ nekk benn
Mais Vito, àtte ma wax dëgg fa Yàlla, juboo am na, c'est vrai, mais même ci li mu wax, disque d'or bii nii, boo ko bëggee am, day am loo xamante ni moo lay pousser à ce que tey nga rey sa bopp, ah, am concurrence, loolu dafa am solo. Pas nga joteeg nit ci ngeen nekk ci benn haine bi, haine bi, haine bi, mais parfois ngeen xaw a kii tuuti, ah, loolu showbiz la wala.
Non, ko xam ne nii daal, boo ko eenalee te booy dem tàggu ko, jarul nga koy eenal.
En tout cas man moom fii
Fii kan moo fi tàggu?
xaw ma De non yaay.
Sidi Diop ngay wax. Sidi moom bi muy dem Bercy tàggu na kii.
Non, bul tudd Sidi, Sidi sama rakk la. Keroog ba mu defee kasetam daf maa woo ma ñëw déglu.
Bi muy dem kii, man sama waykat la, man sama waykat la.
Man waxuma loolu. Dama ni kenn ku ci nekk nañ nangul moroomam li ko Yàlla may, ñoom ñu avancé.
Tàggu na waale.
Dëgg la.
Loolu la
Mais il faut mu am yu sew tuuti. D'accord nga ko pour mu neex.
En tout cas mënoo nekk ci kaw di xuloog ñi ci suuf de.
Ci clip bi rek.
Waaw.
Nga xam naa ni comme fi mu toll nii moom mooy def buzz ci réseaux sociaux yi, comme ni nga ko waxee rek, xam nga Sénégal moom, man ak ñëpp a yem, dañuy xaarandi benn affaire boo xam ne nii tey dañuy xool li nga xam ne moo di fay luñ ci mën a wax. Mais Wally Ballago Seck, en tout cas dañ koy féliciter d'abord, di ko wax félicitation ci li nga xam ne moo di featuring bi mu def ak Baye Mass, may ko sens. Te ce n'est pas la première fois, bii mooy troisième ou quatrième fois mu koy def ak ñi nga xam ne ay jeunes talent lañ pour gën leen a may. Mais bii gis nañ ni.
Baal ma, xaaral ñu jël délégué Amar. Allo.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi fi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baa yaa ngi am jàmm, délégué?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Alhamdulilah, voix bi bu mënee gën a jóg tuuti rek.
Waaw, maa ngi lay siyaar, noonu def?
Delloo ziar bu wér a wér.
Sëñ Jumboor yi, na nga def waay?
Jumboor yow.
Naka mu?
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sama goro.
Mais namu naa la, mon frère.
Maa la raw fuuf.
Maa ngi lay seetaan, maa ngi seetaan affaire yi.
Waa, gis nga ko.
Léppay baax, incha Allah.
Waa way.
Sëñ bi, na nga def waay?
Délégué.
Maa ngi lay siyaare, moo noonu.
Delloo siyaar Baye.
Borom parcelle, baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, leen góor, waaw leen góor.
Jaa jëfati.
Alors délégué.
Waaw.
Xam naa ne duñ la bàyyi ci ligne bi mu yàgg, ndax sinon sax kii nekk sama wet ni moom dina ma dóor kuur, ndax génn rek fi mu toll nii la bëgg. Mais dañu gis ki nga xamante ne nii moom ngay nekkal tout le temps, ah, nga xamante ne da nga koy défendre fu ne, muy Wally Ballago Seck. Ci moom lañ nekkoon ak tout juste doon wax ci li nga xamante ne mooy clip bi mu génnee même pas 2 heures de temps. Nga xamante ne vraiment macha Allah, ñi ngi koy féliciter bu baax a baax, mais dañu gis clip bi, ah, yaa tey mu def ci lu ko neex, ah, par rapport ak image yi, ah, kàllaama bi, ah, ñi li nga xam ne gis nañ ko, naaw beeg tëb yeeg, xam nga affaire yu doy waar yooyu. Donc nan nga gisee clip bi? Yéen a ko xelal, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak moom comme ci entourage am, wala moom mooy teg xel bi ne lii laa bëgg a def?
Clip bi neex na. C'est exceptionnel. Neex naa seetaan, neex naa déglu, te dugg na ci xol, te neex na Sénégalais yi, te yaa ngi nii seetaan ko, dugg na sa xol.
Yëkkatil voix bi tuuti rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma ne clip bi neex na, dugg na ci xol. C'est exceptionnel. Neex na ñëpp te kenn bañu ko. Tey ku sañoon bokk ci clip bi.
Ba bu image clip bi génnee, sa jëmm ji génne. Kon lu sexe set lu xawma lan lan lan, loolu ñun seetlu wuñ ko ca te amu ca.
Kon yow loolu amul solo ci yow.
Déglu ma rek, clip lu sexe mooy lan? Lan mooy lu sexe?
Lu?
Lu sexe nga wax noonu.
Waaw.
Affaire bi dafa am retour quoi, damay dégg li ma waxaat, moo tax du ma comprendre.
Waaw, man c'est que wax bi moo foorul bu baax a baax aussi.
Est-ce que xaamu ko koy wootewaat parce que dafa am retour quoi.
C'est bon, neen day coupé woote waat. Alors kon continuer, ñu ngi koy xaar.
Dafa mel ni mi ngi waat ci ligne bi wala.
Ah, ñëwaat na, ok, allo.
Waaw.
Daa mel ni c'est le bon léegi.
Waaw, parce que li ma doon wax dama koy déggaat quoi.
Ok, écho la. Donc ma ne yow d'accord nga kon tey Wally Seck def clip boo xamante ne nii day sexy carrément quoi, gel yi waaw.
Ah, Non. Non.
Def lu leen neex.
Fii clip bu sexe amu fi. Am na clip bi ko gën a bon ngeen ko dimbali leen ñu xanaa ngeen waale rek ngeen teg ko ah.
Retour bi baaxul.
Ah.
Waxal ci kaw.
Maa ngi wax de, waaw, da ngaa bëgg ma yuuxu kon waa koñ bi génn.
Ñun ñoo la déggul bu baax ah.
Est-ce que du ci téléphone bi, seen téléphone bi?
Ñu ngi lay dégg, waaw, waxal.
C'est bon. Allo.
Waaw.
Parce que sama wax dama koy déggaat quoi.
Wàññi sa télé bi wala sa retour bi nga xam ne da ngay dégganteeg man ci téléphone bi directement.
Non, télé bi waxul de.
Télé bi ngay wàññi.
Non, télé bi waxul de. Fi musique amu fi seen, maanaam da ngeen ma def main libre, main libre bi ngeen ma def mooy delluwaat retour bi ci man.
Non, serveur la de, du main libre.
Man ah.
Serveur la.
Li may wax maa ngi koy déggaat.
Est-ce que nekkul da ngaa taal dara, da nga am retour booy xool?
D'accord.
Ah, dindi retour bi. Direct, lii mooy direct. Allo, c'est bon.
Allo.
Allo, délégué.
Waaw, ma ni clip bi wax dëgg Yàlla gisuñu ci lu bon, gisuñu ci lu ñaaw. Amaan na am na clip yu ko gën a bon yu fi am. Comprendre nga, te gisuma ngeen débat ci wala ngeen wax. Comprendre nga, bàyyi leen teg bët waale bu génnee dara rek.
Day dagg.
As tuut rek ngeen ne rek clip ba daa bon wala clip bi amul dara lu négatif, lépp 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 baax. Xale yi jekk nanu, góor ña sa jantal nanu, clip bi set na. Waaw, c'est exceptionnel. Où est le problème?
Allo.
Allo, waaw.
Ñu ngi lay dégg de.
Doo xëcc sa kaw.
Retour bi dafa kii, dafa suufee quoi, duma ko dégg bu baax a baax.
Waaw. Voilà.
Mais quand même dégg naa tuuti li nga jot a wax que clip bi dara nekku ci, nice na, rafet na. Ah, donc d'accord nga ci li nga xamante ni moom waxuñu clip bi dafa bon, mais dañ ne ni ñu sexé, xam nga, xale yu jigéen yi tëb bi dañ ko gisul woon ci Wally. Ah, xam nga li may wax, Jumboori li nga seetaan.
Ma fonto seetaan, gisuma ci loolu.
Balaa ñuy tëj, ah, yaa ngi may dégg? Moom daa mel ni tëj, daa mel ni dem na. Ah, Vito, continuer avant ñuy tàggatoo, incha Allah.
Voilà, ñu ngi en direct.
Ah, ok, allo.
Soxna si, neen nga.
Ñi ngi fi, sant bu baax a baax, alhamdulilah. Ah, serveur la nag, bu ñu wax dara.
Serveur bi baaxul daa, mémoire serveur bi baaxul ah.
Yéen yëpp ngeen maas nag. Alors ma ne bu ñu weesoo loolu. C'est bon.
Waaw, c'est bon, c'est bon, maa ngi lay déglu.
Naam.
Ma ne maa ngi lay déglu, loo wax.
D'accord, donc ñii laa doon dégganteel pour affaire bi gën a leer, nga xam ne ñi ñuy déglu, ñi ñuy seetaan actuellement, ñu mën a gën a dégg kàllaama yi nga xamante ne yaa ngi koy wax. Ah, donc direct moom daa doy waar, donc xam nga rek yaa ma gën a comprendre. Ñu gis ni récemment Wally Seck mi nga xamante ne nii mi ngi waajal le 7 Fee ñu naan Adidas le 7 décembre, incha Allah, ñëpp di ci wax. Ah, ñu gis ki nga xamante ni mooy Boucher Ketchup, ah, génnoon di wax ne carrément fa muy tëgg du mat sax li nga xamante ne ni mooy ay 2000 places. Donc moom xool na li nga xamante ne ni moom mooy nombre am, mu wax ko. Yow nga génn doon ci waxaat, gisoo ni Boucher Ketchup da doon tooñ, comédie lay def wala est-ce que jar na tout le temps bu ñu waxee dara ci Wally rek, délégué Amar génn pour def li nga xamante ni mooy démentir?
Yow bul ni jar na tout le temps lu ñu wax ci Wally. Man ba ma ko waxee yàgg na, soxna si. Xanaa da ngay doog a bees wala da ngay doog a jóg? Man nee
Non, man yàgg naa fi, fii laa màggee.
Képp ku wax ci Wally, moo xam ngay wax lu kiit lu nangam. Boo xasee wax lu génn di wax lu négatif rek, man dal naa si kaw ay buuseet ay kecce ba.
Même bu fekkee comédie la.
Déggoo li ma la wax, comédie ja waxaale si soxla, loolu dafa am. Yaa ngi dégg? Comédie waxaale si soxla dafa am.
D'accord.
Ay place ba ay quatre places la, cinq places la, intérêt bu ñu. 9000 places la, te incha Allah ci kàttanu Yàlla Wally dina fa def la mu fa war a def. Ay fansam ak ñi nga xam ne bëgg nañ ko dinañ ñëw dagg seeni bee. Déjà bee yi njëkkoon a génne jeex na. Di si lundi bi passé lañ génnewaat te loolu jeex na. Donc fi mu toll nii yi nga xam ne ñoo ngi koy génnewaat pour yóbbu ko ci restaurant yi nekk en France. Yooyu la comment gars yi commencé war a génnewaat ci lundi bi ñu jëm. Kon déjà ñun concerné wuñu ay 4000, ay ba 4000 places ak ay 2000 places ak 1000 places. Comprendre nga? Nit nag bëgg a ñëw ci sunu gouvernement bi, bu mu tax ngay waxaale yoo xamante ne nii que amul sens. Parce que Wally ma ngi tëgg fee 4000 places laat, 6000 places laat, intérêt suñu Wally, promoteur moo ko tëgg. Promoteur bi daf ko fay xaalis pour mu ñëw tëggal ko. Li war Wally mooy lan? Ñi nga xam ne ñoom la war a àndal pour dem tëgg, mu bis bi jot mu jël leen yóbbu leen ñu dem tëgg dem ñibbiwaat. Mu feesat mu ñàkk fees, loolu suñu borom moo ko yor te suñu borom dina ko dogal incha Allah. Wally jaayu bee jaayu ticket. Promoteur bi tëgg na ko, fay na ko xaalis bam bi nga ko war a fay. La ca des nag mooy lan? Jël waaram daan at ñi mu war a àndal dem tëgg, événement bi jeex. Mais li am solo ba am solo mooy dina bokk ci histoire, mooy lan? Sa artiste africain bi njëkk a tëgg ci stade boobu mooy son excellence président jàmmi réew mi Wally Ballago Seck. Te loolu muy neex nit di naqari nit dina am te dinañ ko bind le 7 incha Allah fële ca Paris.
Mais gisoo ni Wally Seck, délégué, gisoo ni Wally Seck.
Qu'est-ce que je veux dire?
Si, j'ai très bien compris.
Le 7 décembre incha Allah à 17h fële ca Paris di nga gis histoire dina bind Wally Seck mooy premier artiste africain de l'Ouest bi njëkk a tëgg fii ci stade Dakar fële ca Adidas Arena.
Macha Allah.
Loolu nag du neex ci xolu yenn gars yi, du neex ci xolu yenn sinapeur yi nga xam ne seen sinap yemul lu dul ay gunge Pape Diouf mi nga xam ne, dégg nga maam, ah, keroog bi muy ñëw ci Wally gis nga ko, dañu ko Wally man damaa bëgg a ñëw ci yow parce que affaire yi doxut. Pape Diouf gis nga tournée bi mooy dernière tournée am, tëggatut ay soirée, damay xëy di toog ci sama place bi te client yi sax commencé nañ ñaan maa daw.
Pape Diouf moo wax loolu Wally.
Non, pa ba kecc mayonnaise boobu nga tudd xaw ma kecc, comprendre nga? Voilà, bu ñu sonal.
Mais gisoo ni yéen seen marketing su Wally waree def li nga xamante ne nii mooy soirée, concert, lu mu mënti doon, da ngeen di def marketing boo xamante ne nii coow ci buzz, maanaam comme genre yi lay demee.
Non.
Yéen a ko waxtaane wala?
Ñun déjà, non, ñun déjà Wally buy organiser dara. Ñun ñu waxat ak Jumboori waxat, délégué waxat, ñàkk waxat, affaire bi événement bi day dem. Parce que Wally ak Ousmane Sonko ñoom ñoo yor benn bayra, loolu Yàlla moo leen ko dénk. Ñoom lu nu laal rek suñu borom da ciy def barke.
Macha Allah, macha Allah.
Mooy Wally lu mu organiser, moo xam mu organiser ko wala promoteur tëgg ko ak lu mu mën di doon, délégué wax ceet ñàkk cee wax day dem, ay influenceur wax ceet ñàkk cee wax day dem. Loolu suñu borom moo ko dogal ci jëmmam ñi. Xam nga tey Dakar stade fële nuñ ko waxatee.
Adidas.
Foofu mu Adidas Arena moomu. Lan moo fa yóbbu Wally? Benn promoteur moo xam ne kii ñëw na ci Jeux olympique bi mu feesal ko ba mu doy waar. Kon kii war nañ ko mën a yóbbu ci salle bi nga benn stade boo xam ne africain musu faa tëgg, mu tëgg fa feesal ko. Waaw, mais loolu am na wala amul?
Dëgg la.
Jeux olympique bi ku ne gis na ko Wally def. Da koo fees ba mu dee, da fees dell bay tuuru. Waaw, mais ñooñu bu da Wally ñëwee ci décembre bi, li nga xam ne mooy décembre, war leen a tëggal ci benn stade boo xamante ne nii que 9000 places la. Ñu kon ñooñu luñ mën a def lu dul profité dem ci événement boobu parce que benn kii la ci at mi. Donc ay buuseet, ay ketchup, ay mayonnaise yooyu ñuy wax daanaka amul njëriñ, amul sens. Comprendre nga? Li wér ba wër mooy ñun ñu ngi engagé wu ci loo xamante ne nii que ñoom seeni artistes ñi wuñ faa engagé.
D'accord.
Loolu moo am solo.
D'accord, lan ngeen di waajal pour vite fait rek ñu jeexalee loolu, lan ngeen di waajal comme que fi ngeen di dem pour la première fois mun benn artiste africain njëkk faa dem?
Waaw, loolu li ñuy waajal mooy da nga naan Wally lu muy waajal ak ñi nga xam ne mooy waa Raam Daan, muy chaque jour surprise yi muy may sénégalais yi ak ay fansam. Donc moom ma ngi koy waajal ak équipe am. Man délégué nag, li may waajal mooy lan? Toog fii yor site internet yi, ku ñëw ma def ci sama vidéo, jaay événement bi, mu dem nekk ci keneen.
D'accord, incha Allah dinañ la fi am, dinaa la invité ñu toog fii gën ci détaillé, incha Allah rabbi. Nga gën ñoo wax, xam naa yéen ngi waajal ay chorégraphie aussi yu doy waar, nga wax ñu lépp.
En même temps ak tournée yi ñu am ci décembre bi, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla, te yooyu yëpp Boucher dafa war a ñëw sinap ma, parce que jël nañ ko te ñëw na ci ñun, daf koy fay.
Ah, kon loolu kay mbégte, loolu gis nga mooy showbiz bi ma la doon wax sànq, xam nga dañuy safal nii rek, mais showbiz la gars yi di def.
Waaw.
Nee na Boucher day ñëw sax ci kii.
Moom moo ñëw Paris, fekk Wally Paris, ne ko dama bëgg a ñëw ci yow. Neexul ba neexul, gars yi yaay seen baay. Wally génne ci, dugg ci gab bi, génne fa lu toll ne la mu jënde woon bee avion ak argent de poche jox ko ko, muy miir, xamatul fu mu ne.
Boucher wax lii.
Depuis waaw, yow déggoo ma wax, depuis ba muy inauguré place am ba la ko Wally bokkaloon, boobu la commencé miir ba léegi.
Dakaa bëgg ndeysaan, dakaa bëgg.
Waaw, Wally kenn bañu ko. Soxna si, ma wax la benn secret. Wally at Ousmane Sonko ñooyam, kenn bañu leen, dañ cee mënut a jot rek. Ku ci mënut a jot nag da ngay siisu, mais bañu ñu leen de.
Loolu affaire à suivre la, dinañ ko eggale. Maanaam Boucher mënut a jot ci Wally muy siisu, loolu dinañ ci.
Borom xam-xam. Yéen kay jël woon ngeen parce que Jumboori rek maa ngi koy nuyu, yéen a ngeen toogal borom xam-xam ah. Muy
Waaw, loolu de am na moom, macha Allah. Macha Allah, te fierté la ñu nekk ak moom.
maa ngi
Waaw.
Waaw, nit ku baax la, nit ku bëgg Wally la tamit. Ndax doomam Papa Thione la ko tuddee, te bi mu koy tudd waxu ko Wally, waxu ko dara. Tudd na ba pare, man maa taxaw ne Wally de kii sa doom ji, doomam ji Papa Thione la ko tuddee. Kon kooku seentuwul dara ci Wally, seentuwul dara ci njaboot. Donc muy lu rafet, jël nit de ko bàyyi koo xam ne génn àdduna te demoo ci ay doomam wax leen ko. Loolu dafa marqué Wally, ndax jour biñ taxawee maanaam ko kii de sa doomam ji Papa Thione la ko tuddee, dafa touché Wally. Man mi àndoon ak Wally dem ci armée, xam naa ne li jublu di def marqué na ko. Donc muy nit ku baax ah.
Ok, merci beaucoup.
Yaa gën ñëpp.
Incha Allah yow dinañ eggale.
Yaay sama goro.
Man xaw ma seen TV ne war ngeen koo xoolaat, parce que Mass moom dinaa ko dàq bu xefee, xaaral rek.
Jërëjëf, baal nañ la. Alors lan ngay tàggatoo? Fi mu toll nii amatul lu ñuy wax moom.
Mais xam naa man damay ñëw ci tuuti rek ci laataay sawaay di tàggatoo ci li nga xam ne moo di clip bi. Parce que jot naa ko seetaan, wax dëgg fa Yàlla, comme fi ma tolloon rek di féliciter ba Wally Ballago Seck. Mais li may wax tuuti rek ci.